Asalaamaaleykum ami téléspectateur internet Jarak Vision, mbégte ak contentement la ñuy am saa su ne di leen dégtal xibaar yu am ci bés bile. Ñu daal di koy dooree ci wàllum politique. Député yi di Benno Bokk Yaakaar, maanaam ñu fare ci wàllu kujje gi, ñoom it ba tey ñu ngi forcé kii di PM, maanaam Ousmane Sonko, mu ñëw def déclaration politique générale. Bañ ko dalee topp nag yàgg na, coow li nag bëri na, ndax kii di Ousmane Sonko nee na moom du ñëw. Waa Benno Bokk Yaakaar nag ñoom nee nañu kut ko kut rek dafa war a ñëw daal di présenter li ni mel. Ba tey ci kàddu Abdou Mbow, lenn rek la ñuy xaar ci yow, nga ñëw jàkkaarloo ñun def sa déclaration de politique générale. Ba tey kii di Ayib Daffé moom lu mu dénoncé ñàkk respecté lii di article ak loi yi, kon loolu duñ ko tuddee lenn lu dul un banditisme institutionnel. Ñuy xuus ci wàllum politique bi, ku nekk nag di jàpp sa date, ah jaaxal sénégalais nag bu baax a baax. Kii naan maa moom date bi, kii naan maa moom date bi nag lëmbe sénégalais, indi polémique bu mag sur la toile. Maanaam ñii di conférence des présidents, ñoom ñu jàpp la 11 septembre. Kii di Ousmane Sonko ak partem bi di Pastef, ñoom nee nañ le 13 mooy date bu baax bi, ndaxte nag selon l'article 97 dañ leen ko war a yëgal 8 jours avant ñuy def seen déclaration de politique générale. Ba tey rek ñuy xuus ci wàllum politique, kii di ministre bu yor wàllum mbay meeg sàmm bi, moom it joxe na nag annonce bu neex. Xam naa annonce boobu nag dina neex Cissé Cissé yi bu baax a baax. Moom it nag nee na nag dinañ jël suuf si daal di koy jox sénégalais, suuf soo xam ne dinañ ci mën a bay lii di blé, maanaam blé local bi. Bu ko defee nag dinañ mën di yokk lii di suñu production jëm ci wàllum mburu. Ba tey ñu des ci wàllum politique rek, ndax nag buñ naan motion de censure wala dina ñëw assemblée wala du ñëw, waaye kii di Barthélémy Dias mu nga génnee ci wet ba di wane ay réalisation yoo xam ne jot na ko def ba mu bañ ko falee ci bopp mairie Dakar ba léegi, maanaam moo xam ci wàllum santé, éducation, sport ak lii di action sociale. Après les propos de Cheikh Omar Diagne, la communauté mouridisme ñoom it génn nañ daal di porter plainte kii di Cheikh Omar Diagne, lancé aussi une pétition pour que kii di son excellence Bassirou Diomaye Faye daal di jëlee kii di Cheikh Omar Diagne ci gouvernement bi leen, ndax nag kàddu yu muy yëkkati di ko teg seeni kaw deru kilifa doy na waar. Te Olof Njaay day faral di wax naan wéy guy këpp gaal kenn du ko wéy ci tefes, ba tax na nag nañ ko yemale fii balaa coow li di ëpp loxo. Ñu daal di jeexalee xibaar yi ci wàllum sport. Sénégal Burkina Faso, duel des favoris, maanaam dañuy xëccoo li di première place bi. Waaye it Aliou Cissé nekk entraîneur Lions yi di Sénégal, ñoom nag nee na respecté nañ ñii di waa Burkina Faso bu baax a baax, te am nañ yaakaar it jël ndam li ci seen kanam. Waaye it bu ñu seetloo kii di Brahma Traoré nekk entraîneur waa Burkina Faso, nee nañ jox nañ leen yéen it cër bi ngeen ñu jox, delloo nañ leen ko ba mu mat sëkk nag. Waaye nag jàpp nañ bu baax a baax ne mun nañ leen gañe gañe gu yomb fii ci Sénégal. Match bi nag ñu ngi koy xaar 19h fii ci Sénégal nag, di ñaanal Lion du Sénégal ndam lu yaatoo yaatu.